وأقلامي.
لمن
Auzu billah, bismillah, barke Cheikh Abdou Lahad. Waa daal ñu leen nuyu baax, leen ziar, leen balaa ko baax, di leen ko baal. Ginnaaw loolu seen def la tey ci teen Xuratul Hayni Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou nee na guddi fukkeel ga ku ci julli ñeent rakka, rakka bu na nga jàng ca Faatiha benn yoon ak ayatul kursi yi benn yoon ak inna ansalnahu 12 yoon. Nee bala moo jógee fa mu ko doon jullee des na ko jégal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindeel tuyaabay 70 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ñi dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññete àjjana, te dees na ko ramuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yey na leen. Kon Yàlla na ko Yàlla mën loo te mu def ko na mu ko taamoo te mu nangul ñu ko làqal ñu ko fa làq jóge ci barke Cheikh Abdou Lahad.
الذي خدمتي رمى.